مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
Ku bëgg ngërëmal Yàlla, liggéeyalal ku Yàlla gërëm wala nga sopp ku Yàlla gërëm. Soxna Nafi Ngom, doomu sëñ Pape Malick Sy, taalibe sëñ Babacar Sy, mooy amal takkusaanu sëñ Babacar Sy, 21e édition, vendredi 25 mars 2022, ci HLM numéro 5, numéro 24 46, fi jàkkaarloog immeuble yi. Soxna Nafi Ngom, soppay sëñ Babacar, taalibe sëñ Pape Malick Sy, mu ngi koy def sous le haut patronage de sëñ Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes. Parrainage yi: sëñ Habib Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amin, Mansour Sy Ibnu imam Pape Malick Sy ak mam Abdou bu sëñ Babacar Sy Abdou. Programme bi nii lay tëddee: 10 heures nan wàcce alxuraanu karim, waxu suñu borom, ñaanal papaam, xaritam, soppeem sëñ Pape Malick Sy ak ki nga xam mooy imam Lamine Sarr. 17 heures ñu def wasifa, 18 heures ñu def xaratu juma. Waxtaan wi ka koy amal oustaz Pape Hann, borom xam-xam bu rafet bi. Kay woy tàkkusaan ga ngañ bàyyi la ak ñi mu àndal. Mbokk yi, Nafi Ngom, soppay sëñ Babacar, taalibe Pape Malick Sy, moo wooy ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.